Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor, ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey mardi 20 juin 2023, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay comme ni ngeen ko amee chaque jour. Ñu ci ànd ak waa Mbirkilaan FM ci Saloum, di nuyu Babacar Sarr, di nuyu auditeur am yëpp, di nuyu xaritam, doomu ndeyam Abdou Dramé, di ci ànd nag ak waa Vice FM ci Gambie. Ah, Mbirkilaan, waaw, Mbirkilaan laa bëggoon wax, ak Vice FM yëpp. Waa Gambie ñu ngi leen di nuyu, di nuyu di jëmoo, di nuyu suñu père Ndongo Cissé, di ko ñaanal jàmm ak wér, di nuyu suñu père Edi John, ñoom Pathé, ah, bu xarañ loo depuis Gambie, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ñëw ci journal sunu lamb. Journal sunu lamb, Modou Lo lañ fa wane, Modou Lo bu sol blouson, sol laafam, fecci bay wane dooleem. Moom Modou Lo nag dafa mel ni doomu Falaye Balde ji moom la Modou Lo xëyati rek daal di wax lu baree bare bare, wala boog lu nit ñi foogul woon ci moom, wala lu ñu baree bare bare foogul woon ci moom. Ndax ku ne xam na ne Modou Lo am na ñaari avance yu koy xaar diggante Ama Baldé ak kii nga xamante ni moom moo di Boy Niang numéro 2. Moo tax journal sunu làmb daal di ñëw ci wax ji nga xamante ni moom Modou xarañ Lo moo ko wax barki démb fële nga xamante ni moom moo di Lady Tigre. Mu ni Modou Lo, mu ñu laaj ko diggante Ama Baldé ak kii nga xamante ne moom mooy Boy Niang, kan moo gën a yomb bëreel? Modou Lo daal nekku fa di nëbb nëbbal, nee na Ama Baldé moo gën a yomb bëreel fuuf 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 fuuf, ndax xamul lu koy gaañ, te it bu arbitre sifflé day màmm daal di ñëw sa kaw, contraire ak ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang di adversaire am. Ndax Boy Niang moom sax dina calculer tuuti tuuti tuuti. Moo tax mu jàpp ni moom Ama Baldé moo gën a yomb bëreel fuuf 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 fuuf. Modou Lo moo wax loolu ci journal bi nga xamante ne moom moo di journal sunu làmb. Leneen la nga xamante ne Modou Lo wax na ko ci plateau di L'Oeil du Tigre ba, mu ni victoire bi nga xamante ne Boy Niang am na ko ci kaw ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye numéro 2, nee na nag victoire boobu bettu ko trop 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 trop, ndax gis na ni moom Boy Niang moo gënoon a taxaw, moo gënoon a pare physiquement. Moo tax ba mu daanee ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye numéro 2, moom Modou Lo jàpp na ni daal loolu nekkul loo xamante ne mbetteel la ci moom. Ñu des ba léegi rek ci journal sunu làmb, wala boog ñu eggali juge bi diggante Modou Lo ak la nga xamante ne wax na ko, nam ko waxee ci journal sunu làmb, noonu la ko journal Record daal di ñëw dëggale. Nee na nag daan Ama Baldé moo gën a yomb fuuf daan ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang numéro 2. Ñëw na tamit ca Rock Énergie, ñëw na ca la nga xamante ne moom lay blâmer ñii di waa CNG. Wax na tamit ci staff ñi nga ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé. Moom moo di xarañ loo metti na wala boog am na lu ko metti ci ñoom lool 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 lool, ndax nee na seen comportement nekkul comportement bi gën, seen façon de parler nekkul bi nga xamante ne moom mooy li gën. Nee na daal maanaam ci wax ji daal mu gudd mu gàtt, nee na Ama Baldé daal amul staff boo xamante ne staff bu ko mën a pousser lu baree bare bare la. Ñëw na wax la nga xamante ne jaar na fa ci mystique, xaalis bi nga xamante ne def na ko ci mystique lu baree baree bare bare daal, loo xamante ne moom jàpp na ni nekkul lu jaadu. Dañuy ñëw ci ñëwaat ci journal bi nga xamante ne moom moo di journal sunu làmb ak li nga xamante ne moom moo amoon le 20 juin 2009. Journal sunu làmb di ci ñëwaat du 20 juin 2023, muy accident bi nga xamante ne moo amoon fële nga xamante ne moom moo di raw, 5 morts, 23 blessés, 14 ans après. Mu mel ni métti boobu daal ba léegi rek duñ ko fàtte. Journal sunu làmb li ñu wax ni métti boobu daal ba léegi souvenir la fële nga xam, wala boog souvenir u métti la. Nga xamante ne moom mooy Mama ba ku xamoon xam ko écrit waalo ci la génne woon àdduna. Gora Seck ak Aline Sey ñoom moom fasaasa lañ daal di ñàkk seen bakkan. Mu mel ni journal boobu noonu daal, wala boog mu mel ni bés boobu noonu daal, journal sunu làmb bi nga koy fàttaliku bu baax a baax a baax a baax a baax, ba ci ka nga xamante ni fekk woon na loolu defoon ci ak caay-caay, muy 125 000 yi nga xamante ne moom la Mama ba defoon ci poosam, ka nga xamante ne doon na ci jéem a def ay njuuñ njaaj. Mu mel ne def nañ ci ay témoignage. Ki nga xamante ne moom moo di Liiru Jaan fekkee woon na boobu naqar Mu mel ni ñu ngi leen di ñaanalal rek, ñaan Yàlla mu yërëm leen te xaaral leen aljana. Abdoulaye Dembale moo xëy fàttaliku loolu noonu. Ñu des ci combat bi nga xamante ne bu weesoo dinañ ko fàttaliku, muy combat Jam Terry ak Ahmed Dem. Mu mel ni moom Jam Terry mu ngi fële nga xamante ne moom moo di Mbuur di préparer bu baax a baax a baax a baax digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Ahmed, digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Ahmed Dem. Waaye nag ci wetu Bombardier la koy waajale. Ñu des ba léegi rek ci journal sunu làmb ci boobule combat Ahmed Dem la ak ki nga xamante ne moom moo di Jam Terry. Ahmed Dem mu mel ni dafa am tur bu bees nag, mooy le gladiateur. Ndax dana galaaje wala du galaaje? Loolu le 23 juin lay leer, le 23 juillet lay leer, incha Allahu rabbi, ca arène nationale. Ibulaay moom wane na naqaram bu baax a baax gannaaw ba ñu poussé lii nga xamante ne moom la doon waajal dimanche passé, waroon na dox diggante Youssou Ndour ak Mor Kankang, Boy Niang ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Ba léegi dara leeragul ndax combat ba régularisé guñ ko. Kii nga xamante ne moom moo di Makkan nag moom moo wax loolu. Maccan ma macca day bañ dara bett ko, moo tax mu dem fële nga xamante ne moom moo di Gambie pour yokk doole, yokk cere, dolli ñeex. Baba Jaxal tamit moom tamit bëggul dara bett ko, ndax le 23 juillet moom ak ki nga xamante ne moom moo di Caatu Ngéwël war nañoo jàmmaarloo. Moo tax ma ngay waajal moom tamit bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Le CNG moom tamit war naa layal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di, wala boog moom moo di njabootu làmb, pour ña daal di koy tijji. Samp na ab laaj nag moom journal sunu làmb di ñu wax ni ndax Jet Li dina ñëwaat ci làmb ji gannaaw ba mu toogee ay at yoo xamante ni bëreewu ko. Moom Jet Li nag am na huit victoire, am na tolloog quatre défaites. Dernier combat mu ngi ko bëri ak kii nga xamante ni moom moo di Jam Téeri. Aziz Ndiaye, journal sunu làmb moo wax ak moom ci Leewtoo avec Leewtoo na ak Aziz Ndiaye, laaj ko lu tolloog 25 questions. 25 questions yooyu noonu am na yu mu ci tontu, nee na wala boog tontu na yëpp. Nee na mbërëm Tafa Gueye la. Combat bi ko gën a marqué nag moom moo di diggante Tafa Gueye ak ki nga xamante ne moom moo di Baboy. Loolu mooy combat bi nga xamante ne moom moo ko gën a marqué. Bu ñu ñëwaatee ci journal sunu làmb, mu mel ni wala boog ci journal bi nga xamante ne moom moo di Record, Assane Waalo moom dafa samp ab laaj. Laaj ba muy laaj mooy Soq moom ay source am fan la koy jëlee, ndax li nga xamante ne wax na ko ci 50 millions yi ak terrain yi nga xamante ne ñu ngi koy tudd di tudd VIP yi. Moo tax mu ne Soq wala boog ndax Soq juumul ci ay source am. Loolu ab laaj la. Li nga xamante ne du ab laaj leer naa ñi muy dégool ak ki nga xamante ni moom mooy Soxna Aana, ñoo nga fële nga xamante ni moom moo di màkk. Journal Record di ñu ko wan, di ñu wan ñoom ñaar seeni photo. Combat Tidiane Faye numéro 2 ak Tafa Gueye numéro 2, combat ba taxaw na ñu war a amee fële nga xamante ni moom moo di Tëngéej. Bousse Albouri ak Modou Lo tamit ña nga woon fële nga xamante ne moom moo di Daara Jolof ci inauguration bi nga xamante ne Pape Alioune Ndiaye moo ko doon amal ci benn centre boo xamante ne tabaxal na ko waa Daara Jolof. Mu mel loolu lañ leen andiloon. Mbokk yi bàyyi xel luttetv.com, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax a baax, di leen ziare, di nuyu waa xew-xew làmb ji, ñoom Abdou Tall bu xarañ loo, ah ñoom Mame Balla Gaye, di nuyu Amdi Moustapha organe bu far bu jar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bégg bu baax a baax. Petit Max, ah Pape Demba, di nuyu doomu ndeyam, ah Cheikh Bass borom Kër Massar, maa ngi koy bégg bu baax a baax. Di nuyu waa groupe Lutte TV, ñoom tuuti ay Sarr, Omzo bu Garga, Serigne Ndiour bu Osodu, maa ngi koy bégg bu baax a baax di ko ziare. Di nuyu Mor Jaxate, Arouna Camara, ah Bada bu Serigne Ndiaye, Daabu Jam Tiri, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bégg lu bare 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 bare, di leen ziare. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Ndoore borom top 5 fitness, top 5 musculation, poste Thiaroye, terrain Ndiayane, Fall Fall Touba, maa ngi koy bëgg bu baax a baax di ko ziare. Di nuyu Moo Ndiaye directeur série Madeleine, maa ngi koy bëggee bu baax a baax di ko ziare. Di nuyu Lirou Diane, ah di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Mansour Kassé, ah Mor Ndiaye, ah Afia Moo Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax di leen ziare, di jox ñëpp rendez-vous suba incha Allahu rabbi ak beneen revue de presse ci luttetv.com. Waaye di leen fàttali daal, incha Allahu rabbi, bu tabaski gi weesoo ci jàmm ak salaam, moom daal làmb yi na reprendre rek, ndax mooy gañ peewu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci làmb ji. Jërëjëf, ba suba incha Allahu rabbi.
Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor, ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combats ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.